Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes et téléspectateurs de MMD Media TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi fii ci quai de pêche bu Saint-Louis. Donc quai de pêche bu Saint-Louis moom moo nekk nii. Ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick Diop. El Hadj Malick Diop nekk fii ci Saint-Louis, nekk fële ci Dakar ci ministère de la pêche, bokk ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy jëmmaal napp gi fii ci Ndar. Donc bientôt di ngeen dégg interview bi nga xamante ni moom la war a def ci biir MMD Media TV. El Hadj Malick Diop moom ngeen gis noonu, muy acteur de pêche fii ci Saint-Louis, xam lu bëri nag ci wàllu napp gi. Donc xam na ci lu bëri. Donc ñu ngi fii ci quai de pêche bi, gisoo ñi ay liggéeykat lañ yoo xamante ni ñu ngi fii di toppatoo seen gaal. Fii mooy quai de pêche bu Saint-Louis, donc moo nekk nii. Donc ñi ngeen di gis nii ñëpp tey ñi ngi ñëw fii di amal seen ay activité. Donc ci kanam tuuti dinañu amal waxtaan bu yaatu seq ak ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Diop. Donc moom mi nga xamante ni xam na lu bëri ci wàllu brèche bi. Brèche bi, bu ñu ko waxee, mooy bël bi fi nga xamante ni foofu la dex gi ak géej gi tase, te yenn saa yi muy am ay accident yoo xamante ni accident yu metti la. Donc ci kanam tuuti dañu amal waxtaan ak ki nga xam ne mooy Pape Malick, El Hadj Malick Diop, incha Allah. El Hadj Malick, yaa ngi waajal sunu waxtaan wi?
Waaw, man de noo koy waajal.
Ah.
Maa ngi xool gaalu gale yi.
Waaw, ki dafa mel ne sa gaalu copain yi la.
Waaw, sama gaal ñi.
Ñoom dañuy waaj pour tëmb nii wala?
Ñu waaj pour tëmb. Ñi mbaalu gale la, mais macha Allah, ñoom beneen système la boo xamante ni moom la gars yi jël léegi, waaye macha Allah. Am na solo fii moom. Daa nga baloon moom liggéey rek la ñu xam.
Dëgg la.
Ñoom moom lu xaleel tuuti tuuti rek yaa ngi dóor waar.
Jaajëf.
Ñoom lii rek la ñu xam.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Waaw, comme ni ngeen ko déggee rek, bientôt incha Allah dinañu seq ak waxtaan ak ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Diop, muy acteur de développement, bokk ci secteur u napp gi. Te secteur u napp bi muy secteur primaire bi nga xamante ni buñ ko développé, Sénégal mën na fi jaar soqaliku bu baax a baax a baax. Donc ce sera bientôt incha Allah sur MMD Media TV, Pape Khalilou Ba, El Hadj Malick Diop. Voilà, chers téléspectateurs, comme ni ma leen ko waxee léegi rek, donc ñu ngi fii ci quai de pêche bu Saint-Louis. Donc gis nga bateau yaa ngi nii. Donc nit ñi aussi ñu ngi fi. Donc à tout moment boo ñëwee da ngay gis ni jigéen ñi, gaal yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi taxaw, oto yi aussi ñi ngi taxaw, frigo yi ñu ngi nii taxaw. Donc jigéen ñi aussi ñu ngi nii toog vraiment di xaar li nga xamante ni moom mooy seen gaal yi ñu mën a teer. Donc liggéey bu am solo la boo xamante ni vraiment jigéen ñi nga xamante ni ay jigéen ñu mën góor lañu. Waaw, ay jigéen ñu mën góor ñoom ngeen di gis ñu toog nii di xaar seen gaal yi ñëw, ñu dem ci marché bi jaay li nga xamante ni moom mooy seen produit yi, muy ay produits halieutiques yi nga xamante ni dafa jóge si géej gi. Ñi ngeen di gis nii ñu ngi bokk ci diggante Goxomba, Guet Ndar, Langue de Barbarie yëpp. Waaw, sunu ay yaay lañ yoo xamante ni ay yaay yu yeewu fajar, 4 heures du matin, 5 heures du matin ba 22 heures, dañuy nekk fi di def liggéey yu am solo. Ay jigéen yu mën góor lañu. Donc ñu ngi ñaan état du Sénégal à travers ministère de la pêche vraiment ñu ñëw jàppale sunu yaay yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diggante Goxomba, Guet Ndar, Langue de Barbarie, ànd ak seen càmmiñ muy El Hadj Malick Diop bi nga xam ne mi ngi nii taxaw, nekk acteur de pêche, nekk Mangok. Waaw, monsieur le maire, waaw. Aha.
Du nelaw, du toog, du taxawaalu, waxam yëpp mooy bël bi, bël bi. Moo ko dugal si politique.
Loolu moo tax ñu invité ko tey sax mu fas yéene si wax, incha Allah.
Moo tax mu dugg si politique bi. Jàppale Sonko. Xeex, xeex, xeex ba Sonko falu ak Diomaye.
Macha Allah, macha Allah.
Dañ koy ñaanal rek, monsieur le maire.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla Suñu ay góor.
Bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla.
Góor ñu am góor ñu suñu góor.
Bu soobee Yàlla, incha Allah. Bu soobee Yàlla, incha Allah. Donc comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci quai de pêche bu Saint-Louis. Vraiment jigéen ñi di def liggéey bu am solo, vraiment ànd koog seen ay càmmiñ. Donc loolu nekk na loo xamante ne am na solo bu baax a baax a baax. Kon bientôt dinañu seq ak waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick Diop, incha Allah. Ñu ngi lay ziar, ñu fekk la fii si quai de pêche bu Saint-Louis. Donc tey ñu invité ki nga xam ne moom mooy El Hadj Malick Diop, waaye yow tamit ñu fekk la fi, ñu war a waxtaan li nga xam ne mooy problème mu bël bi. Lan nga ñu war a mën a wax tey ci bël bi?
Bël bi daal, ku ñu dimbali nu jël. Ndax Sonko jàppale nañ ko lu ñu man.
Mooy wote la bëggoon, jox na ko suñu carte yëpp, moo la ko jox ñun waa Guet Ndar. Mooy li ñu si Sonko Sall ku ñu jàppale si bël bi moo ñu gën, ndax rey dee gi metti na, rey yi bare na. Depuis Ablaye Wade ku ñëw nax nu, mais moom doon jël suñu yaakaar def tekk si moom. Kon nag nanu dimbali. Te moom Malick mi comme moo fi nekk, comme gars yi neen moom day wax ak moom direct. Kon lu am na waxtaan ak moom, ndax moo ko fi toogal de. Man mii moom moo tax ma wote, mosuma wote, damay wax dëgg. Ba ma doon bàyyi naa wote, moom moo tax may wote. Kon nag lu am nañu dimbali, jàppale nu si bël bi. Ñun ñu ko defaree la baax na, defar na ba gaal yi bañ jàll. Ba dee bañ si am dara bañ si am. Loolu moom ku ko defaral lépp lu bëgg fii daal nga taxaw.
Est-ce que état yi weesu woon amul woon loo xamante ne def nañ ko mu tagga tembe?
Na mu defoon gisuñu ko, na ne def na 7 milliards, 7 milliards yoo xam kenn gisu ko, ana 7 milliards, gisuñu si dara. 7 milliards wax rek si mbedd mi, gisuñu dara. Benn bateau daal ñëw fi doon na gas, waaye gas boo xam ne bu soo mu gasee suba sa la gaal yi lu mat 10 gaal suux na suba si. Su mu gasee yow suba lu mat 10 gaal suux na si ak juróom. Kooku du yoon.
Lan ngeen di ñaan acteur de pêche yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca ministère, ku si mel ne ñoom El Hadj Malick Diop ak seen taxawaay foofu?
Pour nu may leen doole ñoom, nu jàppale nu ba lu nu bëgg si Guet Ndar noonu. Kon moom mi yaakaar naa war nañu ko mën defal.
Mais est-ce que yéen a ngi koy dooleel pour que ay mbébétam yi mu am?
Déggoo ma la, man masuma élection, waaye moom mi ba mu si duggee laa élection.
Baax Incha Allah.
Kon koy jàppale foofu la ma ne. Te dinaa saxoo lu ma man.
Bu soobee Yàlla.
Lu mel ne man dama daan saxoo.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, chers téléspectateurs, ñu ngi fii ci Hydrobase, muy géeju Ndar. Ki ma àndal nii mooy ki ma leen doon wax léegi, ki ma fas yéene seq ak waxtaan, muy El Hadji Malick Diop. El Hadji Malick Diop, ñu gën ko xam ci Pape Malick Diop, nekk fii ci Langue de Barbarie, diggante Goxombaaj, Santhiaba, Première Bayal. Donc Langue de Barbarie yëpp ñu xam ko ci wàllu pêche, muy acteur de pêche, muy un leader d'opinion fii ci Ndar, ñëpp di ko bàyyi xel. Donc ñu ngi nii si booru géej gi, fas yéene seq waxtaan bu ama ama am solo ci wàllu géej gi, ci wàllu bël bi. Bu ñu waxee bël bi itam, moom mooy embouchure bi. Donc taxawaay bi ci wàllu napp gi itam ak yan jéego moom itam la am ay objectifs réalisés que. Donc ñu ngi fii ci géej gi, incha Allah, fas yéene def waxtaan. El Hadj Malick, maa ngi lay nuyu.
Waaw Khalil, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka yitte yi na mu ne la de?
Sant maa la raw, maa la raw.
Vraiment am nañu mbégte tey ñëw seq ak yow jotaay fii ci Langue de Barbarie.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu fas yéene waxtaanee point yu am solo. Ñu bàyyi la nga nuyonte ak askanu Ndar ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu askanu Ndar yëpp, di nuyu askanu Langue de Barbarie, Pikine, Daaru, ñëpp, Ndar yëpp daal. Commune Saint-Louis yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal jàmm suuf. Et puis di jaale tamit ñi nga xamante ni 14 personnes yi nga xamante ni semaine passée génn nañu àdduna si bël bi. Ñoo ngi leen di jaale seen ay waajur, di leen masaw, di leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi ziar ñëpp daal, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq.
Voilà.
Maa ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, El Hadj Malick nag. Waaw, ñoo gën a bëgg, ñoo gën a bëgg. Tey ñu fas yéene waxtaan ci wàllu pêche bi, surtout problème yi nga xamante ni moom moo nekk ci bël bi. Mais bi ma woowee yow, da nga ma ne tey dama bëgg ñu dem si booru géej gi seq waxtaan foofu. Lan moo tax nga préféré tey ñëw jàkkaarloo ak géej gi?
Waaw, c'est que xam nga ñun nit lu nekk lu mu xam rek. Man géej laa xam. Li ma jàkkaarloo géej gi rek, man si am ay image yu garaaw. Tey ku mel ni ci dese nekkoon capitaine bu mag a mag. Si presse bi la deewee. Ku mel ne Makou Sène, sama nijaay la, si presse bi. Ku mel ne Mothiane Bey, nekk sama jarbaat, si presse bi. Ñu bare bare dañuy wax nag naan presse bi, kër boo dugg si Ndar rek am na ko fa dee, mais dañ naan Sénégal dëkk boo dem rek am na ko fa dee.
Wallaay ndeysaan.
Déjà boo xoolee six personnes yu mujj dem nii rek, boo xoolee déjà trois yi ñoo dëkk Fuuta, parce que Ndar dafa nekk dëkk boo xamante ni bu campagne jotee aussi ñëpp dañ fi ñëw. Mais ñoo ngi am yaakaar, parce que man tamit ñi ma àndal, ñoom bëgg nañ ku leen wax dëgg. Bëgg nañu ku leen wax dëgg.
Waaw, yaa ngi wax ki ma àndal rek, ki ma àndal, mais préciser ki nga àndal.
Président Diomaye, président
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Diakhar Faye. Moom laa àndal.
Macha Allah.
Ak le premier ministre
Ousmane Sonko. Macha Allah.
Boo déggee ma ni bëgg nañ ku leen wax dëgg, muy tey mbir mi bi muy am nag, ñoo ngi si def ay jéego. Loo xam ne mu nekk jéego yu umpe wala yu nëbbu, parce que am na mbir yoo xamante ne tey buñ si jaaree ñu mel ne man, ñuy dégg suñu conseil. Lu mu néew néew rek si ministre de la pêche, wax dëgg Yàlla, macha Allah, may jaajëfal docteur Fatou Diouf, ndax bàyyi na xel Ndar. Ñu xam ko ak ñu ñàkk a xam, ndax bi mu jëkkee def mission Mauritanie la dem, man mi bokk naa sa jataay ba. Ñëwaat na fi aussi tamit tànk ak tànk ba Gandiol ba bël ba. Kon ñoom ñooy, parce que defe naa ku joxul itte Ndar wala joxoo bël brèche bi, lu mel noonu doo ko def.
Doo ko def, dëgg la.
Ñu koy soññ rek Ni que lii dafa nekk loo xam demande sociale la, nekkul loo xamante ni dañ koy nii wala naan. Ku ne xam ne nag mbirum géej wala mbirum bël du mbir moo xam mbir mu yomb la, mbir moo xam da ngay ñëw def ko coûte que coûte rek mu pare. Mais luñ si mën def ay jéego rek, ñoo ngi leen siy xaar. Parce que am yaakaar ñun moo tax ñu simee ko dugg si arène politique bi. Tey ku mel ne man, boo xoolee Pape Malick, je suis pêcheur.
Effectivement.
Kon bu ma duggee si arène politique bi, bël bi waral na ko, parce que dama si suuf. Dama si suuf une heure de temps yoo xam ne 600 personnes yi dee mënoon naa si bokk.
Exactement. Li nga wax pêcheur nag moo tax ma bëggoon empiéter foofu laaj la. Toujours dañuy gis ngeen di jaar ci bël bi, donc te toujours dañuy gis ay décès di am foofu noonu. Est-ce que am na appel boo xamante ne tey bëgg nga wax à travers état du Sénégal pour mu taxaw leen ci wàllu embouchure?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi rek ni la docteur Fatou Diouf rek laay interpellé waat ak premier ministre Ousmane Sonko. Parce que wax dëgg Yàlla, bi ñu fi ñëwee, jox nañu ay promesse. Promesse yi nag, man mën naa si jàpp ñett yoo xamante ni ñaar yi déjà def nañ ko.
D'accord.
Benn bi muy bateau yi, doon nañu demandé naan audit bi, audit bi, audit. Fatou Diouf bi mu ñëwee rek, ministre Fatou Diouf bi mu ñëwee rek, loolu la jëkk def.
D'accord.
Beneen bi aussi tamit, wax dëgg Yàlla, mën naa duutaat baaraam ci licence yi. Ndax waa boor bee daan nañ ko politiquer. Naan ren lu ngay am licence. Mais defe naa ren ji, mois bi ñu am licence, gëj nañ ko am. Ba xam mas na am sax. Kon promesse bi si des muy brèche bi. Te gis naa ni def na si ay jéego.
Mais état yi weesu dañuy wax def nañ ci 7 milliards, xaw ma 9 milliards.
Waaw, def na 7 milliards 800. Ndax dégg naa sa suñu jaraaf, wax dëgg Yàlla, muy wax. Mais yooyu muy wax ay affaire théâtre la. Ndax ñun 7 milliards yooyu après daan si jublu. 7 milliards yooyu.
Waaw.
Dana bokk si audit bi.
Waaw.
Parce que
Mais ñoom naka lañ si mënee def 7 milliards ba pare dee yi di continuer, gaal yi di continuer?
Waaw, mi ngi wax sànq, maa ngi koy dégg sànq si benn interview am.
Waaw.
Mu ni dañ ko war daraag chaque 3 mois. Mais ñoom biñ ko gasee ba pare.
Waaw.
Toog nañu un an et quelque soogay génn si nguur bi. Ñoom lan moo tax un an et quelque daraagee nu ko? Lan moo tax? Kon ça veut dire que nekkatu sax day génn di wax di sànni xeer. Mais dana xamante ni fii moom Diomaye ngi fi, Sonko ngi fi. Loolu moom naka leer. Ñoom moom waxatuñ seen wax. 7 milliards yooyu après daan ko lijjanti. Mais li gën a am solo nag, loo xamante ni demande sociale la.
Waaw.
Muy brèche bi. Dañ ko war defar coûte que coûte que coûte que coûte que coûte wala port de pêche. Te am naa si yaakaar. Parce que bu ma ne maa ngi am ay information, du lépp la ñuy wax.
Effectivement.
Du lépp la ñuy wax parce que dañu naxa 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 nax. Ba lu ñëw sax dañuy yaakaar naxa ne la. Ñële politique nañ ko, ndax yaakaar naa fu ay bakkan di dee. Fu ay bakkan di dee, nit waru xalaat di ko politique.
Déedéet.
Nun la 600 et quelques personnes dee na si. Kon kooku nit waru xalaat di ko politique.
Effectivement.
Ousmane Sonko nag, gëm Yàllaam, gëm Yàllaam ak dëggoom, ñun ci lu ñu gis. Moo tax ñu am yaakaar ni lii mën na si am solution.
Incha Allah.
Te ñëwoon na fi aussi. Wax dëgg Yàlla, si élection député yi. Ni am na si, am na élection présidentielle yi, pardon. Ni am na si solution. Ñoo ngi si xalaat. Xalaat boobu nag bëgg nañu mu gaawal ko. Parce que semaine passée 14 personnes dee na si. Te bu yàggee rek dina doy waar loolu si askanu Ndar.
Dëgg la. Yaa ngi tudd léegi port de pêche. Port de pêche boobu noonu, fan nga yaakaar ni fii si Saint-Louis buñ ko fi defee dana amal njëriñ waa Ndar?
Waaw, xam nga loolu Waaw, xam nga loolu affaire technique la.
Rawatina nag waa Langue de Barbarie.
Ñun duñ si sore. Mais xam naa ne ñoom fu ñu ko bëgg defee daan ko fi def. Parce que affaire technique la.
Mais est-ce que am ngeen si yaakaar? Parce que yàgg nañ koy wax, chaque jour da ngay dégg.
Waaw.
Port de pêche, port de pêche.
Waaw, moom laa la wax léegi nii la dañ ñu naxa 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 nax ba beneen information bu nu am muy lu wér sax.
Waaw.
Dañ siy xiixaale.
D'accord.
Mais man avec ñii ma gis nii.
Waaw.
Am naa si ñoom yaakaar boo xam ñoo ngi leen di tàllal daal loxo. Ñun askanu Langue de Barbarie. Parce que ànd ak nit aussi tamit pour nga dimbali ko da nga koy wax dëgg.
Dëgg la.
Te Ndar tant que amuñu solution wu defar brèche bi wala defar nu port de pêche, si ay musiba la ñuy dëkk, si ay problème la ñuy dëkk. Ñoo ngi leen di tàllal loxo, Yàlla seral seen nguur. Def si ay yiw yu bare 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 ak xéewal yu bare bare ak jàmm ju bare bare. Waaye lii moom demande sociale la, nationale la. Man du ma wax naan demande Ndar la, nationale la. Ndax dëkk boo dem, muy Kayar, muy Bargny, muy Tëngéej, muy foo mënti dem nag, am na seen doom bu dee si bël bi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon defe naa ni dee moom kenn du ko sàggane. 600 et quelques personnes dem nañ si.
Tey seen yeneen naataango nappkat yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci yeneen seen ay Kayar, ay Soumbédioune, ay Dakar ak yooyu noonu, est-ce que am ngeen kuréel goo xamante ni yéen a ngi koy partagé di gis wax di seq waxtaan pour que li ngeen bëgg réaliser si wàllu pêche bi mu mën a nekk?
Non, kuréel yi bare nañu. Tey dama si cité rek fi ma bokk man muy UNAPAS.
UNAPAS, waaw.
UNAPAS dafay liggéey liggéey bu rëy a rëy si au niveau de national, ndax boo gisee conflit yi bareetul sax. Ñoom def nañ si jéego bu rëy a rëy.
UNAPAS mooy Union nationale des acteurs
Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal.
Du Sénégal, d'accord.
ULPAS moo nekk Saint-Louis.
D'accord.
Man mii vice président laa si.
D'accord.
Mais wax dëgg Yàlla dañ siy def ay jéego, di def ay social. Tey boo xoolee rek, année bi ñu génn nii, bi ñuy assemblée générale.
Waaw.
Presque ay 50 et quelques millions.
D'accord.
Def nañ ko jéego.
Waaw.
Ci yoo xamante ni bateau yi ñoo mbëkk gaal yi.
D'accord.
Parce que kuréel aussi loolu lay jëriñ.
Effectivement.
Waaw, di nuyu au passage président Macoumba Dieye.
Mais El Hadj Malick, ma fàttali téléspectateurs yi ñuy seetaan que ni yow tamit, en dehors de acteur de pêche bi nga nekk, conseil municipal nga.
Waaw.
Mais est-ce que conseil municipal bi aussi, est-ce que conseil municipal bi itam mi ngi leen di jàppale quoi ci wàllu napp gi?
Non, conseil municipal moom, man moom, xam nga Sénégal dafa am lu ñuy dundee.
Waaw.
Muy boo farul ak ñoom rek duñ la déglu.
D'accord.
Ndax Mansour Faye li nga sodal loolu da si bokk.
Waaw.
Boo farul ak ñoom duñ la déglu.
Waaw, waaw.
Parce que ñun, man dama koy wax ñëpp di ko dégg, ah.
Waaw.
Man mii, man masuma toog ak Mansour Faye ni xëy na réunion conseil municipal.
Waaw.
Mais bu weesoo jeex na, te commission pêche bi maay vice président.
Mais Mansour Faye, ban problème la ak jigéen ñi? Parce que su ñu demoon léegi si jigéen ñi, ñu ngi koy ngañ quoi, ñu ngi naan liggéeyul. Mais ban problème la ak jigéen ñi?
Waaw, xam nga pêche.
Waaw.
Pêche dafa sensible. Pêche boo laalee benn Pape Malick rek, laal na Langue de Barbarie yëpp.
D'accord.
Nga laal benn Pape Malick, laal nga Sénégal yëpp. Kayar, Diourbel, laal nga ñëpp.
D'accord.
Te Mansour Faye daf ñu touché. Touché ni mooy tey lu mel ne brèche su Saint-Louis.
Waaw.
Moom mu jege woon lool état bi, nekk goroom.
Waaw.
Tey mu nekk si yii situation, Demba Ndiaye mu woote réunion naan dafa bëgg pour ñu trouver solution. Ma dégg si lu ma métti muy hôpital bi.
Waaw.
Hôpital bi.
Waaw.
Hôpital mu waxante dëgg. Mais ñun 10 mois lañ fi amagul.
Waaw.
Léegi lu tax mu bëgg ko saf ata xaa moom bi mu fi nekkee liggéeyul. Nee na moom du fa fajoo. Waaye ñun daan fa fajoo ndax moom la nam. Waaye te maa ngi lancé appel Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ñëw trouver solution si hôpital bi. Parce que wax dëgg Yàlla moom rek la nam. Moom rek la nam. Ñii moom nan leen bàyyi foofu la non, parce que waxa leen dese. Parce que yow mënoo nekk si hôpital même pas 10 mois nga jógee si état bi. Tey nga ñëw di woolu état bi naan ko ñëwal. Yow loo fi defoon? Yow nga nekk fi ñaari mandat, sa mandat mi ngi waaj a jeex. C'est ce que dana jeex sax.
Wallaahi.
Xam nga yéen yabaate la. Moo tax ay théâtre la quoi.
Jërëjëf El Hadj Malick, ñu doxantu nii. Tey bëggoon naa la laaj sa kàddu gu mujj bi nga xamante ne bëgg nga ko wax ci Ndar ak sa ay mbébét ci Ndar, sa kàddu gu mujj ak sa ay mbébét ci Ndar.
Waaw, man moom sama mbébét moom dama naan bu ma joxoon 1000 feuilles.
Waaw.
1000 feuilles nu jox ma ko.
Waaw.
1000 yëpp dama si bind brèche wala port de pêche. Amatuma beneen xalaat. Ndax xam nga pêche li muy jëriñ ci
Donc sa mbébét yëpp moom mooy brèche bi.
Brèche bi ak port de pêche. Man mooy sama mbébét. Ma si tàllal loxol nag Fatou Diouf, moom sama waay la. Sama waay la te ku nangu dégg la aussi. Ndax bu ma la waxee ni la lépp lu nga ko jàmbat rek si bi mu fi toogee léegi mi ngi si def jéego. Brèche bii rek laa lay wax, def na si jéego, ñëw ñu dem ba bël ba. Mu jóge bël ba wàcc si tefes bi. Biñ ko jàmbatee licence aussi tamit, coûte que coûte, élection yi di jeex, coûte que coûte rek dem na Nouakchott seeti naataangoom ba nu am fa 500 licences. Te ñoo fa demandé woon 1000 licences. Gis nga barki démb Ndiaye ànd naag président, premier ministre Ousmane Sonko demaat fa.
Mauritanie.
Kon wax dëgg Yàlla, noo ngi lay tàllalaat loxo, lépp loo mën si ay jéego rek noo ngi la si tàllal, parce que jigéen nga, jigéen war na am yërmande.
Jigéen bu mën góor.
Ñii di dee, jigéen bu mën góor. Parce que ñii di dee aussi tamit, wax dëgg Yàlla, boo ko réussir daal réussir loo xamante ne boo Langue de Barbarie ñaanalee wala Sénégal, xalaat naa ni foo tëdd rek, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal jàmm pour nga réussir. Sama mbëbët yëpp, man du am xaalis, du am oto, du dem Europe, du nomination, du dara. Sama mbëbët yëpp mooy port de pêche ak bël bi. Loolu moo ma tax dugg si politique. Te dama naan heure bu ma ko suñu borom dogalee, bu ma jëlee lépp, bu ma jëlul rek, lépp lu dollee ko sama dund rek bénéfice.
Soobee Yàlla.
Parce que dama si suuf, dama xam li si ne. En plus ñu jëm si matière de pêche yi. Parce que fii dafa am ay sociétés yu fi nekk yoo xamante ni société yu garaaw la. Muy Filatunde. Déjà benn gaal. Benn gaal.
Waaw.
Mi ngi jar 9 millions. Gaal 21 mètres, benn gaal.
Benn gaal,
Gaal 21 mètres wala 22 mètres. 9 millions boo ko téye fi mu toll nii doo ko am. Filatunde il faut nga jàll 10 millions. Ñaari machine il faut nga am 3 millions 880 mille pour am benn 60.
Mais kon gaal yi entreprise familiale la.
Non, entreprise familiale la. Loo xamante ni yow pour nga équipage bi, pour nga dajale ko pour mën a dem géej, il faut nga jaay 50 millions.
D'accord.
Te boo xoolee fi ay milliers de gaal ñoo fi ne.
D'accord.
Fii Ndar ba Kafountine boo ko doon xool, budget bu am doole la. Te aussi tamit li si gën doy waar mooy da ngay gis mu ni ñum rek, rarement nga gis pêcheur di dem ci banque di leb. Seen ay mbokk, seen ay na, parce que gisuñu ko woon, état bi jàppalewuñu leen woon. Te gaal yooyu ñoo gën a tuuti, bël bi dañuy wax dee rek, mais gaal yi muy yàq rek.
D'accord.
Bul xam ñaata la dal.
D'accord.
Ñaata, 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 ñaata dal. Beneen ba surtout ma siy dolli. Parce que il faut nu fàttali ko tamit ni gaz bi mi ngi fi.
Gaz bi, waaw, gaz bi, exploitation gaz.
Waaw, te gaz bi aussi tamit.
Loolu dafa am solo.
Waaw, te gaz bi aussi tamit impacté na ñu bëree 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 bëri. Bu ñu mënee def jéego, refus yooyu ñu doon wax, ñu def ko coûte que coûte. Birame Souleye ñëwoon na fi ni gars yi bëgg naa résultat. Birame Souleye, yow ñoo ngi lay lancer appel pour refus yooyu, waa BPM wala waa Cosmos wala ñu taxaw si lu mu gën a gaaw, parce que wax dëgg indi na crise bu rëy a rëy si dëkk bi, parce que ñun 6 mois la ñuy liggéey, toog 6 mois.
D'accord, macha Allah, macha Allah, El Hadj Malick, kontaan nañu bu baax. Seq ak waxtaan ak yow, mu nekk lu am solo. Te yaakaar naa képp koo xamante ni mi ngi yeewoo Ndar am na fierté ci défendre gi ngay défendre cause nappkat yi fii ci Ndar. Ma bàyyi la sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek, ma tegaat si ni nanu sikkiwaat Ndar ba Kafountine. Nu xool nappkat yi, ndax nappkat yi li ñuy jëriñ fii, wax dëgg Yàlla, xam naa secteur bu am doole la boo xam bu am njëriñ si Sénégal la. Muy Ndar, Fass, Mboro, Kayar, fépp nu dem nu xooli nappkat yi seen ay jafe-jafe, parce que métti na. Fatou Diouf, dama ni que ñëw nga moment bu difficile, parce que dafa fekk ñu fi nekkoon yàq ay yaxeet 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 yaxeet. Mais nag mu ngi góorgóorlu, parce que jigéen bu mën góor la.
Macha Allah.
Noo ngi koy ñaanal Yàlla, mission am Yàlla na ko interne. Waaye man daal, li may waxaat rek mooy bël bi wala port de pêche.
Bu soobee Yàlla, incha Allah, incha Allah. Waaw, ñu ngi gis aussi yaa ngi tànk si ndox mi di raxasu.
Waaw, xam nga Non.
mais maay la wala? El Hadj Malick, ah, doomu Ndar nga de.
Non.
Doomu Ndar nga de, yaa si géej.
Doomu Ndar laa di mool. Man amuma sax maamu baykat wala leneen.
Man Macha Allah.
Man sama lépp mool lanu. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla, ñun soxlawuñu dara.
Dëgg la.
Na napp gi normal rek.
Macha Allah.
Bu napp gi normal rek, xam na ni duñu ñaani dara.
Bu soobee Yàlla.
Ndax mool xamul ñaan, xamul dara.
Dëgg la.
Mool lu mu xam mooy faj soxlaam.
Dëgg la.
Kon mool bu demee bay toll seen situation yi rek, c'est grave.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Baax na.
Avec Sonko, Diomaye daal, Yàlla baax na.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Donc chers internautes, chers téléspectateurs, loolu mooy tey émission bi ñu seqoon ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick Diop, di conseil municipal, di acteur de pêche fii si Saint-Louis, di def ay taxawaay yu am solo, di def ay liggéey yu ama am solo. Lépp loo xamante ni yëg na ko ci lu mën a jëmale napp gi kanam, daf si dox, di si wax, di si def kéemtalaay kàttan. Fii ba Dakar, fii ba ministère de la pêche, dafay déggante ak ñoom, di seq ak ñoom ay cadre de concertation et d'échange yi nga xamante ni mën na jëmale napp gi kanam. Kon incha Allah dina leen toppal lépp loo xamante ni activité de développement la nekk fii ci Ndar ak les acteurs de développement de Saint-Louis, incha Allah, pour que liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a amal ci dëkk bi, pour que Ndar gën a mën a jëm si kanam ci wàllu napp gi, waxati rawatina nag wàllu quai de pêche bi nga xamante ni ñu ngi koy jàmbat saa su nekk. Seen mbokk Pape Khalilou Bala, MMD Média TV, à très bientôt, incha Allah.